Salaam salaam, welcome, bienvenue, dal leen ak jàmm mbokku internet yu Senfootball TV. Képp ku bees chaîne bi, abonné, cliquer ci cloche moo lay permettre vidéo bu ñëw nga mën ko seetaan à temps. Bul fàtte tamit aimer vidéo bi, c'est très important. Tey nag dañuy dem fële ci Angleterre, championnat mag ba Premier League, ñu doon amal seen première journée, Liverpool dóor 4-3. Match bi nag, li ñu ci mën a wax bëri na lool. Erreur défensive Liverpool, seen rythme bu am doole bi ñu wane woon daaw, contre attaque yi, pressing bu kawe bi. Match bi le, adversaire bi ñu dalal muy Leeds bu Bielsa, amuñu benn complexe, joué nañ seen jeu. Te képp ko xam Bielsa du côté de Bilbao, Liga espagnole, ak championnat France Ligue 1, ñaari équipe yooyu yëpp bu mu leen yoree, muy Marseille ak Bilbao, day pressing, day jouer jeu, du am benn complexe. De l'autre côté nag, Liverpool li ñu ñëwoon match amical contre Salzbourg ak seen final Community Shield, ci match bi lee def ci feeñ bu baax, waral Jurgen Klopp war na ko corriger, sinon match yi di ñëw dina métti lool. Suñu gaynde bi nag, Sadio Mané, premier mi-temps gis nañ ko tuuti tuuti li mu yor bal bi taxaw ko bëri, amul ay occasion. Yenn bal yi mu yor sax, moom moo doon wàcc di décrocher bu baax a baax, dugg ci milieu terrain bi di jouer ak Naby Keita, Wijnaldum. Benn occasion bi mu fa am sax daf ko dugal, mais dafa hors-jeu. Deuxième mi-temps tane na, doon na jouer. Match bi mu nekkee 3-3, gis nga ne ay coéquipiers du doon jouer lu bëri ci moom, parce que moom créateur la. Mooy entraîneur yi nekk ci monde bi yëpp li ñuy wax. Certes, li ñu mën a wax bëri na, waaye le plus important mooy jël nañu ñetti poñ yi. Leneen lu xamante ne interpellé na bu baax a baax mooy que entourage bu Sadio Mané, comme que Liverpool daf leen proposé pour ñu prolonger, ñoom itam war nañu mën a wax seen bëgg-bëgg. Ndax si benn match mu am ñaari penalty, ñaari yëpp benn joueur tiré ko. Sadio Mané nekk joueur classe mondiale, jël quatrième Ballon d'Or, le minimum war na ko am ak Liverpool, maanaam mu nekk deuxième meilleur tireur. Certes, dans le passé dafa raté, mais gis nañ fi Griezmann day raté, équipe de France di tirer di tirer ba heure bi ko neex mu dem jox keneen. Club yi nekk ci monde bi yëpp, Manchester United, feneen ak feneen, da ngay gis Pogba raté, ñëw jox keneen, nga dem Inter, Lukaku raté, bi di ñëw mu ñëwaat tirer. Donc pourquoi pas Sadio Mané, comme ko raté na rek ak équipe nationale am rek, bu ñëwee Liverpool donc warul tirer. Loolu dafa nekk lu xamante ne bu ñu bëggee mu prolonger, foog ñu wax si lu leer. Même bu dul prolongation bi, loolu dafa war a leer. Sadio Mané dafa war a jël penalty yi di tirer. Leneen lu xamante ne gis nañ ne changé wul, comme d'habitude, Mohamed Salah dafa iñaan, day téye bal bi, bu demee ba jaaxle rek lay passe Sadio Mané. Donte boo xoolee 15 dernières minutes yi, am na benn une deux bu ñu fa def noonu, Sadio Mané xaw a tirer bal bi kawe. Xaw ma noonu lañ ko gisee ci commentaire bi, mais man li ma gën a ràññee si match bi, même Liverpool bu daaw gisuma ko, rythme bu am doole bi, intensité bi ñuy dégager. Match bi de, égyptien bi la ñu ëpp la ñu gis, moo doon tirer lu bëri. Boo gisee sax Liverpool, tir yu bëri la ñu am. Possession bi moom c'est un peu partagé, parce que ñoo ngi am 52, ñeneen ñi am 48%. Xam nga nag noonu leen xalaatee match bi ak Sadio Mané prestation. En commentaire wax leen ma fa seen xalaat. Dina wax itam ngeen dem suñu compte Instagram Senfootball TV officiel, di abonné bu baax a baax foofu, di abonné fii ci YouTube, di cliquer ci cloche boobu ngeen gis vidéo bu ñëw ngeen mën ko seetaan. Jërëjëf, ba beneen sur Senfootball TV.